Summa salaatu bi salaamin tabi'a ala allasi xasiya an tabi'a.
Aw dégginam dafa digg doomu, dafa digg doomu, ëppalut, yéesalut. Am na ñoo xam ne ci mbirum diine dañu jàpp ne ngir ñu xam sunu boroom subhaanahu wa taala ci xel lañ war a sukkandiku. Am ñoo xam ne dañu jàpp ne ci wax yu lañ war a sukkandiku, maanaam ci lu jóge ci Yàlla di alquran wala sunna, maanaam ay texte. Am ñu jàpp ne yooyu yëpp sax baax na, waaye lii tax a xam Yàlla dëgg-dëgg daal mooy nga sóobu ngirum tasawuf ba àgg ci sa boroom mu xamal la boppam. Ñu njëkk ñi mooy ñi daan tuddee al mutakallimuun, nga xam ne bu ñu lay jàngal suñu boroom ci ay tegtali xel lañ la koy jàngal, seen xel la ñuy jiital. Bu ñuy jàng texte it seen xel la ñuy jiital. Lépp loo xam ne seenum xel mënu koo dégg, dañuy wëlbati texte bi ba mu dëppook xel moomee, nga xam ne xel rek lañ fa teg ci seen kanam. Am ñoo xam ne texte lañ teg seen kanam, texte, Yàlla nee na, yonent bi nee na, te duñu sonn ci jéem a dégg wax Yàlla jooju ak jéem koo dégg ci jëfandikoo seen xel, sonal seen xel ci dégg ko. Tawxiidul aarifiin. Tawxiidul mutakallimin mooy ñu waxoon ne Yàlla kenn du ko xam lu dul ci ay tegtali xel, ñu jiital seen xel. Tawxiidul aarifin mooy ñu ne dañuy sóobu ci ngirum tasawuf ba Yàlla xamal leen seen bopp. Mu jàpp ne moom ñaar yépp lañ war a boole, bu ci nekk boo ci yemee mën naa am dana des, waaye yépp itam fokk nga boole ci jëf, fokk nga boole ci jëf. Maanaam yooyu yëpp maanaam ci texte lañ koy delloo. Tawxiid bu mu ci mën di doon ñu ngi koy delloowaat ci xel. Kon moom nangu na ne xel lu ñu war a jëfandikoo la, texte nag mooy cosaan, waaye nit ki tam xelum boppam ak déggug boppam ci ay texte du doy, fokk nag mu sóobu ba àgg ci boroomam, boroomam jox ko dëgg-dëggi xam-xam. Ndax xam dëgg bala ko nit a def ab xolam day sell ba leerug sun boroom mën caa dugg, ndax xam-xam dëgg-dëgg leer la, te leer ku amut ku sellut du ko def, du ko am. Waxshal ilaha li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalu l ilma aasin mujrimu. Shakawtu ila wakiin sua xifzi fa arshadani ila tarki lmaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuhda li aasi. Kon noonu nga koy toppee, mbir mu nekk daf cay digg doomu. Su fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne mbirum ruux rek moo am solo ci nit, ba tax lépp ci ruux lañ koy jëmale, luy tax nit ki ruux ak ruuxam sell ak lu koy kaweel ak lu koy tax a taxe ëllëg. Am ñoo xam ne dañu jàpp ne nit jëmmi kese rek la, ba tax na luy tax ay jëmmam yéwén, jëmmam am kàttan, wér, ay bëgg-bëggam ci àdduna yépp mën a sotti. Moom bu ñëwee dafa boole ñaar yépp, jàngal la diine joo xam ne ruux gi da ci am wàll, jëmm ji itam am ci wàll. Kon foofu loolu mooy digg doomu. Su fekkee am na ñoo xam ne dañu jàpp ne diine jëpp sharia la, sharia la mooy ay jëfi kese. Am ñoo xam ne dañu jàpp ne diine xaqiiqa la, mooy pas-pas bu ne ci xol akuk sellal. Moom dafa jàpp ne diine ñaar yépp ngay boole, da ngay jàpp boole shariatu ak xaqiiqatu. Loolu mooy dëgg-dëggi listiqaama, loolu mooy dëgg-dëggi sunna. Su amee ñu jàpp ne nit dafa war a wakkilu ci Yàlla, bàyyee boppam lépp Yàlla, bañ a sabablu. Am ñu jàpp ne nit ki kay dafa war a kër kër yi di sabablu, lu mu amut moo ko xañ boppam, moo jaar ci yoon koy may. Moom dafa ñëw ne déedéet, nit ki day gëm Yàlla, xam ne lépp lu am mooma, waaye nag lenn lu nekk yoon wa Yàlla wax ne jaaral ci yoon yi, wala bunt bu mu wax ne taxawal ci bunt bi ma jox la, lii teggin mooy nga jaar ca yoon wa, taxaw ca bunt ba. Kon déggug Sëriñ Tuubaa ci diine mooy déggiinu wu matale sëkk ak woo xam ne dafa digg doomu ci mbooleem mbir yi. Kon mooy déggiinu yi gën a sell, gën a baax. Su ko defee, bu fekkee ne xam nañ ne kon Sëriñ Tuubaa am na aw déggin ci lislaam wu ko woo xam ne tax na mu am xalaatu boppam bu ñu mën a tuddee xalaatu Sëriñ Tuubaa. Xalaat boobee am na ay cosaan.
Am na ay fondement, ay keno, ay ponk yoo xam ne moo taawu xalaat boobu, ba nga xam ne ponk yooyu képp kum daje ci moom mën nañoo wax ne jëmmal na xalaatu Sëriñ Tuubaa. Ponk yooyu mën nañ jàpp ne juróom la. Li ñuy wax lépp nag dañ ko delloo ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Mën naa am waxtu yi tënkuñu ba leen lu nekk fañ nañ ca war a delloo, fañ cay dellu du jàppandi, waaye amu ci leen loo xam ne lu ñu fent la, waaye lépp dañ ko sukkandiku ci mbindam. Xalaat sëriñ, mën nañu wax ne ponk yi nga xam ne moo taawu xalaatu Sëriñ Tuubaa, mën nañu wax ne juróom la. Bi ci njëkk mooy xam-xam. Xam-xam, taalibe murit dafa war a am xam-xam, dafa war a xam. Sëriñ bi nee na ab taalibe li mu war a njëkk a def mooy xam. Ñu bari boo leen laajoon tey murit lu mu war a njëkk a def, dañ naan la jébbalu. Jébbalu lañ lay wax naan moom la taalibe war a njëkk a def. Waaye sëriñ bi nee na déedéet, taalibe li mu war a njëkk a def mooy jàng. Jàng xam-xamu diine, tawxiid, fiq, tasawuf. Awalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi wa baadahu taxsilu ma yusaxihu bihi furud al ayni fi ma sarrahu wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Ak yeneen wax na yeneen bayit lu mel ni wal ya'laman kullu zakin wa balid anna lasi yuxaalifu alxaq tarir wal xaqu badu al abdi bi tawxidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna. Kon xam moo war a jiitu ci lu ab taalibe war a def. Xam nag nekk lu am solo. Sëriñ Bachiru Sill jazahullahu xayran wax na wax ju am solo ci xam-xam. Cheikh Saalihu Saaka wax na moom itam mottali na ko. Ku ne xam na xam ni mu toll ci yoonu murit. Sëriñ Tuubaa bind na, jàngale na, sos na ay daara, loolu lépp ngir bëgg nit ñi xam. Xuppe na ci kuy doyadal xam-xam mbaa ku koy woyafal. Bokk na ci li mu wax ne képp ko fa kullu man dayaa ilman bi sunan wa bi faraida wa yartajil minan fa huwa zu dalali wal idlali jazaauhu intiqaamu zil jalaali. Képp koo xam ne sàggane nga xam-xam, jànguloo ba xam say farata ak say sunna, ba noppi yaakaar ne da ngay am texeeg ëllëg, kooko ku réer la te ku ko topp daf koy réeral. Kooku it ëllëg Yàlla moo koy mbugal, moo koy fay ñaawte foofu mu def. Moo ne képp ku lay tere jàng, kooka lam tere googu ci réer la ko teg, te kooka itam mi ngi woote jëme ci biddaa, te kooka mooy xalifab seytaane. Li mu wax kon ci ngëneelu xam-xam ak di ci soññee, loola bari na lool. Jotaay bi du ak du ñu may ñu yaatal ci, waaye kon ñu xam ne xam-xam moo jiitu ci keno yi nga xam ne moo taawu xalaatu Sëriñ Tuubaa. Kon nit taalibe yi mooy dañuy xam. Mu mel ni li Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa min makaa'idi la'iinil mujrimi saddul muridiina ani taallumi, bokk na ci pexe yi seytaane yi def ngir gàllankoor taalibe yi mooy dox seen digganteeg xam-xam. Loola seytaane dox na ci ab jéego bu rëy rëy, ba tax na siiw na ci yenn barab yi ñuy wax naan mbirum Sëriñ Tuubaa nekkul ci téere, mbirum Sëriñ Tuubaa nekkul ci téere. Nga xam ne soo xasee wax loolu, dog nga diggante yoon wi, taalibe bi ak xam-xam. Téere moom bu ñu ko waxee xam-xam a tax ñuy wax. Suñ la ne nag léegi téere moom nekku ci, mooy ne jàng ak jàng ak jàngale bokkatut, jàng ak jàngale bokkatut. Kon xel bokkut, xam-xam bokkut. Léegi bu nit ki amul xel, amul xam-xam, nu muy def? Dana doy waar. Kon loolu xam ngeen ne pexem seytaane mu rëy la. Li ñu waroon a wax mooy mbirum Sëriñ Tuubaa nekkul ci téere rek, nekkul ci téere rek. Waaye nag la ñu ci yitteel mooy lim ñu digal ak lim ñuy tere. Loolu moom mi ngi ci téere yi moom. Lim digle ak lim tere, loola mi ngi ci téere yi. Kon xam-xam moo jiitu. Bi ci toppaat mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy ñaareelu keno bi. Sëriñ Tuubaa mbiram yoonam wépp mooy bëgg nit ñi jaamu seen boroom. Xuppe na, soññe na bu baax a baax ci jaamu Yàlla. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Képp ku yaakaar ne maanaam bëgg mën ngaa tàbbi àjjana te doo jaamu Yàlla, nee na kooka ku dese la. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maaxi gururun yaati. Zullu lazi abal ibadata fala yazaalu wal maaxi mahama afala. Kon jaamu Yàlla mooy ñaareelu keno ci keno yi nga xam ñoo taawu xalaatu Sëriñ Tuubaa, mooy nit ki dundam gépp daf ko war a jeexal ci jaamu Yàlla. Ñetteel ba mooy ab yar ak jikko yu rafet. Ab taalibe bi dafa war a yaru, dafa war a am ay jikko yu rafet. Loolu tam mënta ñàkk ci murit bi. Bi ci toppaat mooy muy liggéey, ñaq ba mën a sukkandiku ci boppam, mën a yor boppam, mën a def li mu bëgg a def ci diine. Juróomeel bi mooy muy liggéeyal Yàlla. Loolu mu ñuy xidma, mooy rek di jihaar ci yoonu Yàlla, mooy nga fab sa lépp jox ko Yàlla, sa xam-xam, sa xel, saw ñaq, sa alal, sa lépp loo am lu mën a jariñ diine, nga joxe ko, def na saxaaba ya defoon. Juróom yi: xam-xam, jaamu Yàlla, yaru ak yar ak teggiin ak jikko yu rafet, liggéey ak liggéeyal Yàlla, muy al ilmu wal ibadatu wal adab wal amal wal xidma. Léeg-léeg nga gis foo xam ne sëriñ bi ñaar lay tudd, ñaar yi lay tudd. Lu mel ni fi mu wax ne ñi aju ci man ñeent lañu, ñi wax ne dañu aju ci man ñeent lañu, foofa ñaar léeg la daan tudd, al ibadatu wal xidma, ñaar yooyu lay tudd, ibada ak xidma, foofu la daan wax, ñaar yooyu lay tudd. Al mutaaliqoon biya bil ibadati wal xidma yadxuluuna jannata bi xeyri xisaab, al mutaaliqoon biya bil ibadati bil xidmati bila ibadatin yadxuluuna jannata bi xisaab, ak yooyu ba mu jeex. Kon foofu ñaar la fi tudd. Am foo xam ne ñett ngay gis mu tudd: yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, wala boog wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi maa al aadaabi, ijtahidu fi l ilmi wa taaddubi wa saayi wa hiya jaalibaatu raxabi. Foofu ilmu la wax ak adab ak as-saayi, mooy jëf. Am foo xam ne xam-xam ak jëf lay wax, wal taalam bi ana ilman wa amal. Su ko defee, baatub liggéey bii ñu xam ñun, liggéey mooy nga yëngatu ngir am alal joo tedde. Baat boobu bariwul lu mu koy tudd ci ay téere di ko tudd. Bu koy tudd, talabul xalaal la koy tuddee, wala al iktisaab, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami, wala wal iktisaabi abadan bil amali bi niyati al xayri bi gayri malali. Waaye nag bu fekkee li mu koy tudd ci ay mbindam bariwut, waaye ni mu ñëwee ci pratique bi fes na fesaay woo xam ne ku ne xam na ne ponk la ci yoon wi. Kon juróom yooyu yëpp, boo delloo ci mbindum sëriñ bi ak pratique bi, da nga gis ne moo yanu, ñoo yanu, ñoo taawu xalaatu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa am na yoon wu mu daan jaar ba def taalibe yi ñu nekk ay taalibe, maanaam am na méthode d'éducation, manhaj tarbawi. Boo ko doon tënk, ci juróom-benn yëf nga koy tënk. Boo delloo ci ay mbindam, xool li mu doon defee, da nga ko ca fekk. Bi ci njëkk mooy ku mu yar ku ne dalay wutal kilifa, xudwa xasana, moom la ñuy tuddee ab sëriñ wala wasila. Wax na na muy mel, wax ju duñu waxtu wi duñu may ñu kii ko, mooy wasila. Bi ci toppaat mooy dana ko wutal barab bu sell bu mën a dundee, mooy bii a saaliha. Moo tax àll yi mu daan toj ak di sanc ay dëkk di fa wéet ak ñi muy tarbiya, loolu daa mënta ñàkk ndax li muy liggéey mën a sotti. Bi ci toppaat mooy jàngale, ku muy yar ku ne dalay jàngal. La ca toppaat mooy dana la yar nit ki ci jaamu Yàlla, di la tàggat ci jaamu Yàlla, ci nga dundal sa waxtu yépp ci ay farata ak i sunna ak i naafila. Bi ci toppaat mooy yar ci liggéey, yar nit ki ci muy liggéey. Liggéey boobu bari na lool lu muy jariñ ci biir yarub taalibe. La ca toppaat mooy tàggat, maanaam not bakkanu nit ki, not bakkanu nit ki ba nga xam ne dana dox digganteem ak lépp loo xam ne luy gàllankoor ku jëm ci Yàlla la. Loola la ci ëpp solo mooy ñeenti yëf: arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, sumtun wa juuun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Kon fokk Taalib ñun ñëpp ñu mën a jéem a dégg yi yëpp ngir ñu mën koo jottali. Am na loo xam ne mooy ràññale mbooloom murit. Mbooloom murit am lu leen ràññale, loo xam ne mooy daje ci mbooloom murit, ñu xam ne ñii ay taalibe lañu. Nga xam ne loola gisuñ ko ci menn mbooloo mu dul mbooloom Sëriñ Tuubaa. Ba ci njëkk mooy mbooloo la ñuy doon moo xam ne dañuy dëddu àdduna, maanaam àdduna du leen tax a jóg, dañoo wàcc àdduna ci seen ginnaaw. Seen jubluwaay bépp mooy sàkku ngërëmul Yàlla ak ëllëg. Loolu moo tax fitna yi juddoo ci bëgg àdduna, ci xuloo ak ŋaayoo ak xeex, Yàlla musal na leen ci. Li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Kadari dunya mooy nax na li xew, li tax nit ku bëgg àdduna, li mu koy jural ci ay xuloo ak i ŋaayoo ak bañante ak iñaanante ak xeex, loolu mooy kadari dunya. Kenn du ko firee yeneen kadar yi. Yeneen yi moom xéewal la. Is kadaratuha ka faqrin wa marad wa gayriha wa kulli ma min arraziyati arad awil mullimaati awil balaa'i ni'matu rabbina bila xafaay. Ba bay dee jeex. Moo taxoon mu ne najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Yàlla musal leen ci sawaraw àdduna, mooy guerre yi ak xulo yi ak ŋaayoo yi nga xam ne bëgg àdduna moo koy waral. Kon dëddu àdduna, sàkk ngërëmul Yàlla bokk na ci liy ràññale mbooloo murit. Bi ci topp mooy dañuy nekk ñoo xam ne dañuy nekk niti jàmm. Lépp lu ñuy wut ak di ko sàkku ci jàmm ak yiw ci lañ koy sàkku, ndax moom loolu la tànnoon. Wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami. La ca toppaat mooy dañuy nekk mbooloo muy sukkandiku ci seen bopp. Dañuy sukkandiku ci seen bopp, seenu ñaq la ñuy dunde, moom la ñuy doxalee lépp lu ñuy def, du ñu yaakaar kenn, du ñu wéeru ci kenn ku dul Yàlla ak liggéey. La ca toppaat mooy dañuy bennoo, dañuy boole seen kàddu mu nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo. La ca toppaat mooy dañuy dégg ndigal, di bàyyi tere. La ca toppaat mooy kenn ku ci nekk sa moroom ma lay gënal sa bopp, lu mooy inkaaru zaat. Da ngay nangoo bu daraja jee jenn, da nga koy nangoo ñàkk jox ko keneen, nangoo joxe sa daraja ak nangoo joxe sa alal, mooy inkaaru zaat. Loolu tam lu ñu leen xame la. La ca topp nag mooy dynamisme, maanaam ñu yëngatu la ñuy doon, ñoo xam fu ñu nekk ñu xam ne ña nga fa, fu ñu jaar rek jàll, bu ñu fa jógee ñu xam ne fii ay gaay jaaroon nañ fi. Xam ngeen ne fii ñu nekk ak feneen fu mën di doon, am na ay yëngutu ak i jeexit yoo xam ne taalibey murid ñi ko fi bàyyi, loolu ci yar bi ñu leen yar ci la bokk. La ca topp mu nag mooy ab yar ak i teggiin. Juróom-ñaari yëf la wala juróom-ñett yoo xam ne mooy màndargaal mbooloom murid. Kon lii lépp buñ ko xamee ca na mu gën a yaatoo, gën naa mate, su boobaa loolu mooy xam nañu kon woote Sëriñ Tuubaa. Buñ ko xamee nag, la ca topp, buñ ko xamee xam gu wér a wér te di ko jëfe ca na mu gën a mate, su boobaa ñu ne kon yor nañu bataaxel bi. Buñ xamee njàngaleem Sëriñ Tuubaa nañ ko war a xamee, jëfe ko nañ ko war a jëfee, su boobaa mën nañoo jàpp ne ñi ngeeg bataaxel bi, ñi ngi ko yor, ñi ngi ko saytu. Suñ ko xamut mbaa jëfewuñ ko nag, wàcc nañ ko. Masalu lazina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masali ximeeri yaxmilu asfara, biisa masalul qawmi lazina kazzabu bi ayatillah, wallahu la yahdi alqawma zalimin. Yahood yi ba Yàlla wàccee ci ñoom Tawreet te jëfewuñu ko mbaa xamuñu ko, Yàlla daf ne dafa leen a jàppe ñoo xam ne yanuwuñ ko, maanaam dañ ko wàcc. Téere baa ngeeg ñoom ñu koy bind ak di ko jàng, waaye comme jëfewuñ ko mbaa soppi nañ ko, xamatuñ ko nañ ko nam doonoon, su boobaa day mel ni wàcc nañ bataaxel bi, yorootuñ ko. Kon xam ko ak di ko jëfe, loolu mooy yor gi. Jottali gi nag mooy buñ ko xamee ba di ko jëfee ba noppi nag, ñu fexe ba mu tas ci àdduna sépp. Loolu ci ñaari anam lañ koy defee. Bu jëkk bi mooy dañuy nekk ay royukaay, maanaam taalibe murid war na fépp fu mu mën a nekk ci àdduna, balaa wax kenn dara ñu xam ne moom murid la. Li Sëriñ Tuubaa di jàngale day feeñ ci pas-pasam, feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay jikkoom, ba ku mu jaxasool nga naw ko, bëgg ko. Kooku mooy nga woote kon ci sa doxin. La ca toppaat nag mooy nga woote ci sa làmmiñ.
Mooy li Sëriñ Tuubaa jàngale ñu jottali ko ci ay téere ak mboolem xeetu moyen bu ñu ko mën a jottalee ci moyen yi nga xam ne moo am ci yi ñuy jottalee yépp, moo xam téere la, moo xam cassette la, moo xam film la, moo xam beneen moyen bu ñuy mën a jottalee wala ñu koy jàngale wala ñu koy yare, bu mën di doon, jëfandikoo ko ngir tas woote bi ci àdduna sépp. Jàpp nañu ne nag kon dundu woote Sëriñ Tuubaa ak tasaare ko, loolu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi gën a mag ci buñ koy defal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Yàlla na ko Yàlla dolli leer te taas nu ci barkeem, neewoon na as gor ku ko masaa teral daana ngéejoo fekke sa bis ba fay la teraanga ja. Mu ne te taalibe yi li ñuy bari bari, kenn bëggul di sa moroom, maanaam kenn ñëwul sa moroom. Ku nekk yaakaar nga ne li sëñ bi doon séddale yaa ci ëppale. Deuxième personnalité ci yoonu murit, gaa yi dañ koy xëccoo. Ku nekk jàpp na ne bu sëñ bi jàllee sa kër a ca topp. Loolu mooy kon yow meroo ci li la sëriñ bi sedd. Kon teraanga ji mat na. Li ci des mooy ñu delloo ko njukkal. Mu ne nag Sëriñ Tuubaa fañ koy delloo njukkal, bisam mooy bis penc. Bis penc, bis bu ñu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw, xeet yépp taxaw, mu wax ne yéen saxaaba yi maag yéen a àndoon, yéen yonent yi ma jiitu woon, Alxuraan nettali na ma seen mbir, ñi ñëwoon sama ginnaaw nag di ay boroomi jamono, ñooñu laa bëgg ñu ñëw natt seen àndaar. Mu ne bu boobaa ku matal sa àndaar ñu yëkkati ko ba ñëpp seen ko, ñu tagg ko, kañ ko, ku matalut ñu tànc ko ba dem sawara gënal ko tànc yooyee wala yes billah. Mu ne nag su keroogee képp koo xam ne tax nga Sëriñ Tuubaa am loolu mu doon bëgg, mooy daa bëgg su boobaa bu ñu tuddee turam balaa jóg moom ay taalibeem ñooy jóg di def lu mel ni la borom jamono yi daan def, bañ ne ana ki nga xam bi ñu tuddee turam ba léegi moom jógagut, ay gaayam rek ñooy jóg di def ay jaloore. Su boobaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jóg ni mu daan, ni Sëriñ Tuubaa daan taggee yonent bi ci àdduna. Su keroogee nee na yonent bi mooy jóg di tagg Sëriñ Tuubaa ci kanam pénc ma, di xamal gaa yi kii mooy kan. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu ne képp koo xam ne tax nga Sëriñ Tuubaa am loolee, yaay ko ko fare fenn, waaye koo xam ne taxut mu, taxoo mu am ko, moo la fare fenn, waaye féetewoo ko fenn. Loola lay tax mu am mooy nit ki fexe ba doon aw fepp wu ñuy nattaale ci àndaar ji, fekk nekk aw fepp wu ñuy natt ba noppi mën a indiwaat yeneeni fepp. Ki ñuy natt nag mooy nit ku jub. Kon képp koo xam ne jub nga, mën nañ wax nga danañ la dugal ci àndaar ja ñuy natt. Xam ngeen ne gerte bu ñu ko bayee wala tool la ñuy natt mooy bu dee gerte, gerte ga la ñuy natt, waaye mbogo mbogo ma kenn nattaale wu ko. Bu dee dugub, pepp ma la ñuy natt, waaye xetax ba kenn du ko nattaale. Kon kuy tuddoo sëriñ bi te jubuloo, baaxuloo, bu ëllëgee dees la limaale ci mbooloo ma tax Sëriñ Tuubaa di wax. Kon ku bokk ci mbooloo ma muy puukare wa ëllëg, kooka moom bokk na ci àndaar ja. Waaye bu ca bokkee, bu mu ca yem, na fexe ba maanaam moom itam fexe ba àndaar ja gën a buur, mooy mu xëcc ay moroomam, te loolu mooy mu yaatal woote bi ba àddina yépp bokk ci. Waxtu wi dab nañu, xam naa ne sax weesu na bu yàgg-yàgg, waaye ñu ngi tënk fii kàddu gi. Ñu jàpp ne xëy na lii ay grande ligne la yoo xam benn bu ci nekk laaj na waxtaan wu mat sëkk. Waaye ñu xam ne bu ñu bëggee yanu woote sëñ mooy dañuy dégg, dañuy xam ni sëriñ bi déggee lislaam, xam ko ba noppi jëfe ko, ba noppi nag jottali ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.